ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Ba tey ci le 16 bi, tête d'affiche bi nga xam te moo dox ci diggante Ama Baldé ak ki nga xam te mooy Franc, yëngal na réew mi da. Balla, dafa mel ni yaa ngi si agenda nag, mais Alburax ñoom luñ nar, Alburax luñ nar ñoom?
Révolutionner la lutte, jàppale xale yi ñu am lu ñu gëm, am teraanga, am réussite, am notoriété, tekki dara ci réew mi. Parce que tamit monde làmb, nañ leen waxante dëgg, monde làmb ñun dañu stigmatiser, dafa am fu ñu ber xale yi. Société bi sax da leen rejeté tellement que boo xoolee làmb, souvent ñi ci nekk dafa mel ni benn deuxième classe la boo xam ne tey bokkuñu ci nit ñi. Te xale la yoo xam ne làmb da leen jox chance, ñoo xam ne amuñu chance am yenn éducation yi, amuñu chance jàng yenn jàng yi ba mën a postuler ci yenn poste yi. Tey loolu nga xam ne société bi da ko rejeté, làmb jël ko jox leen ay produits ñuy dem bay jar lu cher, dem bay ëpp notoriété président réew mi wala ministre yeeg réew wala xalifa yi ci réew mi. Loolu du ay caaxaan, mooy jëlee nit ki fu dara nekkul yóbbu ko fu dara nekk. Ñun ñii ñëpp tey bu du woon làmb du ñu am chance u Sénégal xam ñu ba pare respecté ñu. Loolu mooy làmb, nañ ko valoriser, nañ ko jox cëram bi mu moom, nañ ko nangul li nekk ci làmb, parce que esprit làmb coow la, affaire góor la, combat la. MMA da ngay gis ñoo xam ne ay milliards lañ leen di fay, monde bi ñëpp ñoo leen di seetaan, gars yi taxaw jug dóorante ci face à face, te doo dégg seen presse foofu nekk di stigmatiser sport boobu. Day au contraire day gën a jaay combat bi. Loolu esprit làmb la, suñu esprit la. Il faut que ñu nangul ñu ko au lieu que chaque fois ñuy stigmatiser la lutte. Le problème a nekk, il faut que ñu gën a yeddaat xale yi, ñu gën leen wan seen sens de responsabilité, wax leen ni ñoom c'est des idoles, c'est des gens yoo xam ne ay xale dañuy xool ci ñoom. Foog ñu leen koy wax, di leen ko jàngal, di leen former noonu ci formation bi la. Tamit ñu xam ni say moroomu mbër du sa ennemi, yéenay mayante seen réussite, seen réussite ci yéen lay jaar.
La benn quelque temps la rek.
Affaire gox la, c'est yoon, c'est normal que pression bi jóg, parce que événement la yoo xam ne c'est des millions ñoo ci dugg. Foog ñu jaay bés bi, foog mu saf kaani, parce que ñii tam ñii dem di jël seen xaalis di jënd seen billet, ay billets yu cher, billet yi 200 000, 100 000 ba 500 000.
Oui, 200
Am na ko fi defoon 500 000, xaw ma 1 million.
Du dëgg? Kon loolu du caaxaan. Kon mbër yi foog ñu wan seen détermination.
Dëgg la.
Léegi nag day des ci organisateurs yi at ni ñu koy organiser at ñi nga xam ne tey ñooy nekk di communiquer, di communiquer dans le bon sens.
Communiquer.
Au fait, dans le bon sens.
Surtout, surtout, surtout.
Làmb affaire bu noble la. Te Albourakh vraiment dañuy saluer ñëwam bi mu ñëw.
Waaw.
C'est pas parce que man fa laa nekk,
Waaw wallaay. Non si réew mi ko nangu fi mu toll nii.
mais li ñuy liggéey, état da ci war a teg bët, xool ko bu baax, xool naka la ñuy àndeek ñoom ñu développer li nga xam ne mooy suñu sport national.
Waaw. Waaw. Dugal ci loxoom. Waaw. Dëgg la.
Ku waxul dëgg wax fen.
Tey xam nga xale yi état bi mënul jox ñëpp liggéey, mais tey Albourakh ñëw na ak ay avance am, xale yi ku ci nekk am nga ci loo jàpp di ci yëngu di yóbbu sa kër.
Làmb gëj nga dégg sax ñu jooy amuñu combat, amuñu combat.
Chômage bi wàññeeku na.
Tey y a des grands événements yoo xam ne tey làmb mi ngi koy def. Loolu mi ngi participer ci paix sociale réew mi, mi ngi participer ci li nga xam ne mooy économie réew mi.
Réew mi waaw.
Làmb li muy drainer ci économie. Te xooleel at bi yëpp ñaata làmb ñooy am, ñaata événement mooy am.
Dëgg la.
Tey mun nga ko comparer at yenn événement yu gën a mag ci réew mi yi am chaque année. Làmb xoolal li muy drainer ci monde, boo ko calculer année bi yëpp, ça te fait combien de téléspectateurs par an?
Si.
C'est pas quelque chose à négliger. C'est quelque chose à développer, mais avec beaucoup de pointus dans le bon sens, gën a former waat xale yi, CNG bi gën a am yërmande, gën a ubbeeku, gën di communiquer, gën a jege écurie yi, jege président écurie yi, ménagères yi, parce que lépp foofu la quoi, base bi la.
Développé. Gën a ubbeeku. Dëgg la.
Bu base bi dëgëree rek, bu baax bi tey ñu ngi naan Omar Pène ne woon na bu club ya baaxee équipe nationale ba dëgër.
Waaw waaw waaw.
Kon tey bu écurie yi baaxee, suñu équipe nationale yi dëgër vraiment, voilà.
Waaw. Day dëgër. Mais combat bi coow li dafa bari diggante Ama Baldé ak Franc. Seen première face to face présentation arène nationale, daw jàppante poñonte. Dafa mel ni ku ci nekk si ñoom ñaar am nga loo dig sa morom loo ko war a jox.
Lii mooy làmb. Ceer soo bëggee dégg dëgg, lii mooy làmb.
Waaw. Lii mooy làmb.
Ñaari mbër yi li ñu wane, dañu wane ni ay combattant lañ, dañu wane ni seen bés bii caaxaanewuñu ko, dañu wane ni ñoom liñ leen fay dañ ko jël teg fee.
Waaw. Dëgg la.
Ñoom ñaar li ñuy régler moo leen ëppal solo, te loolu c'est important.
Wala si.
Détermination bi nga gis ci ñaari mbër yi, peut-être am na yoo xam ne kenn du ko nangu, kenn du ko encourager. Du dëgg. Tey mënoon na yem foofu, mais tey bu demee ba ay coup jóg, ay sànnante affaire jóg, xam nga sànnante sax ci mbër lañ ko fekk.
Waaw.
Ndax tey ñëpp gis nañ, Sénégal ñëpp gis nañ, ku waxul dëgg wax fen.
Mënut a ñàkk.
Sénégal ñëpp gis nañ que ni Ama moo jóg am lu mu ko sànni. Loolu yëpp làmb nangu na ko, yëfu mbër la. Mais moom tamit na nangu ni Franc ndox bi mu yor da ko sotti. Mais problème bi mooy Ama xamul lan lañ ko sotti, xamul ndox lañ ko sotti, xamul lan lañ ko sotti.
Dafa mel yaram dafa tooy rek mu mel rek dem tourné di dóor.
Waaw, voilà, comprends nga.
Waaw.
Mënoon na ñëw tey ñëw wax, xam nga, sànni dënn waxante, ñu àtte leen, ñu nekk dem, day gën a saf.
Waaw. Day gën a sax
Mais bu ku amee rek, ku fi ñu koy xaar mooy ci géew bi.
ci biir géew bi.
Mais loolu yëpp duñ leen ko reprocher, parce que ay xale lañ yoo xam ne détermination bu ñu àndal, lii mënu see ñàkk.
Tàngooru yaram.
Ku keroog ku xool stade ñoom ñaar ni ñu defee tey, na la leer ne fu ñu daje rek day du yomb.
Waaw, croisade. Waaw, du yomb.
Loolu dafa saf ci combat. Bu ko defee nag ñoom ñaar bu ñu dajee day saf sàpp, kenn du may sa morom dara.
Lamb ji day saf te gaaw. Waaw.
Du dëgg nag, ay xale lañu.
Waaw.
Am na foo xam ne sportif, ah, xale entraîné, sentir dooleem, yëg ko fa.
Waaw, yëg boppam. Waaw.
Surtout nga gis sa morom Ama ni ko Franc défier, mbër mosu ko défier noonu.
Fii noonu waaw.
Xam nga, xamal ko ni dama lay daan ci 30 secondes, taxoo ma jóg.
Waaw. Ba pare boobu Pikine amul mbër mu mën a daan.
Amul góor bu ma fa mën a daan.
Waaw waaw.
Défier Eumeu Sène, loolu moo indi combat bi.
Waaw.
Combat bi foog mu am tension, mais tension bi nag foog ñu gérer ko avec beaucoup de philosophie.
Mu enjeu. Beaucoup de philosophie.
Tu vois, bañ a stigmatiser, bañ a yàq làmb, bañ a nekk fii di wax yenn détails yoo xam ne day yàq làmb.
Ok. Day yàq lamb.
Làmb lii la laaj, te que dañoo soxla développer suñu làmb. Adduna bi ñëpp a ngi seetaan làmb, diaspora bi ñëpp a ngi seetaan làmb, te lii ñëpp la neex.
Dëgg la.
Li ñuy déplorer rek mooy coup yu fa am, te loolu vraiment ñi ngi woo ñaari mbër yi ñu gën a responsable, ñu xam ne àdduna bi yëpp a ngi leen di seetaan, xam ne seen esset si biir réew mi, seen notoriété at jàll na réew mi.
Xeex bi. Dina responsabilité. Xam seen set ci biir réew mi.
Am na yoo xam ne tey waruñu ko wane, ñoom waruñu ko nangu, parce que ñoom ñoo war a jàngal xale yi di ñëw.
Wane seen xale yi ci ginnaaw waaw.
Du dëgg. Tey loolu dañ koy déplorer, dañ leen ciy woo ñoom ñaar ñëpp, ñu woo leen vraiment en toute responsabilité, ñu xam ni benn tàkkusaan la, dañoo war a rayante te dañuy rayante, bu jeexee jeex na.
Waaw. Bu jeexee jeex na.
Après dañuy lëngante, waxante lu baax, ku nekk dem seeti sa morom, xam nga, ñu seq lu baax. Loolu mooy làmb.
Loolu mooy làmb. Mais moo ci am solo.
Finalité bi moo ci am solo quoi.
Mais Ama Baldé taxaw défier Franc, jox leen ma Franc. Jàpp nga ni moom mën na ci moom dara tax mu laaj ko wala?
Loolu deret a yëngu.
Deret moo yëngu.
Xam nga tey Pikine dañ nekkoon ci benn crise bu metti, ñëpp jugoon pour tas leen, mais ñoom ils sont combattus ba dajalewaat seen bopp, bañ a tas, xam li ñu am, bañ koo yàq.
Pikine, waaw. Waaw. Bañ a tas, waaw. Bañ koo yàq.
Ñoom ñëpp ñu rangé waat ci sàppe yi, xam ne ñoom lii moo leen war.
Rangé waat, ok. Mais loolu nag maa ngi ciy saluer, maa ngi ciy jaajëfal Pape Sarr, def na ci rôle bu am solo.
Ñi koy képp kuy def lu baax rek, képp kuy boole, l'union fait la force. Wat gaal at yéegoo, képp kuy def lu baax rek, Yàlla dalay fay sa xol.
Da lay fay sa xol.
Te kuy def lu baax sans rien sans attendre rien de retour,
Ok, def te Yàlla tax.
def te Yàlla tax, naturellement, il faut que ça soit naturel.
Ok.
Képp kuy def lu baax rek, Pape Sarr ak ñëpp, képp ku nekk ci làmb di def lu baax, di fexe boole, bañ a yàq, bañ a xool sa intérêt, bañ di comédie wala di dunguru wala ngay doon bëkk néegu nit, di wax ci poosu nit wala xalaatu nit, di def lu baax rek te Yàlla tax, làmb rek ñor la.
Waaw. Dëgg la. Waaw.
Non, Yàlla na la Yàlla fay sa xol.
Yàlla fay sa xol, amiin.
Waaw.
Ama mën na ci Franc dara.
Waaw,
Ginnaaw bu deret génnee bu yaram tàngee.
mën na ci Franc dara, ndax bergemb dafa yàgg ci làmb.
Bar gemb, waaw.
Lii bergemb la.
Waaw. Dañ leen wax furni furni.
Furli sax mooy tey nit daan la nga furli, loolu mooy furli.
Waaw. Daan la force nga fay ji ko, waaw. Mooy furni, waaw.
Mais lii mooy bergemb.
Bar gemb, waaw.
Nit dugg sa gox wala dugg sa écurie daan fa, ñu ne waa déet, mu duggaat fa daan fa, da ngay bergemb.
Waaw. Waaw. Bar gemb. Te Franc mel na ni mil na Pikine.
Defal nànk rek, ceer man ngay waxal de.
Waaw. Waaw, bala laay waxal de.
Franc miin Pikine moo tax mu dóor Tyson 2 mu daanu.
Waaw.
Miin Pikine moo tax mu xaaj soq tegal ko 16.
Waaw. Tegal ko 16.
Miin Pikine moo tax mu tëb Boy Niang, tëb Ama Baldé, ne leen Eumeu Sène laa soxla.
Foo bàyyi jërë deux.
Waaye déglu ma rek.
Waaw.
Eumeu Sène génn siisu ne Franc da ko dépassé, amul yar, parce que li mu ko wax waru ko wax.
Waaw. Waaw, amul yar. Bu ko wax.
Coow lu jóg. Eumeu Sène à toute responsabilité waxu moom li mu yëg la wax.
Waaw.
Franc mbër mu ndaw la, li mu sentir la wax, te mbër mu mag da nga koy sañaxal, mbër mu mag da nga koy génnee ci zone de confort am.
Mbër Ok.
Yëfu mbër la.
Ok.
Ceer tey damay wax ak yow de,
Non, tey dama lay dégg carrément tey. ETDR ñu ngi lay dégg.
maa la ko wax. ETDR ak Kandji production,
ETDR. Production, waaw. Tuuti wax jëf lu bari.
maa la ko wax.
C'est ça.
Mbër mu mag da nga koy génnee ci zone de confort am, sañaxal ko.
Suñu xal ko.
Franc dafa sañaxal Eumeu Sène, looloo tax Pikine yëngu, gaaw booloowaat, dajaloowaat, nekk benn
Eumeu Sène. Pour jéem a freiner booy bi.
pour jéem a téye booy bi.
Waaw.
Amaa nag ci ngorom ak njàmbaaram ak fonk Pikine gi mu fonk Pikine, mu ne moom loolu du ko nangu.
Waaw. Waaw. Du ko nangu.
Kii du dugg fii def fi lii, def fi lii, tëb ñu dem si sunu grand frère.
Waaw. Te dem ci grand frère bi.
Kii foog ñu jëflanteeg moom, te loolu gor moo koy def.
Moo koy def.
Nañ waxante dëgg, ñun ñëpp ay nit lañu.
Ok.
Gor dëgg mooy def loolu.
Mooy def loolu. Ba pare ama seen génn combat bi sama combat la.
Looloo ko war.
Waaw.
Loolu ama mënul def leneen lu dul loolu.
Lu dul loolu.
Bët bu rusul toj.
Dëgg la.
Njàmbaar la Ama wane fii ci décision bi mu jël, mooy ba muy bëree Gris Bordeaux, loolu mi ngi ci xolam, da koo bërewaale.
Waaw. Ko bëre waale.
Moo tax ba mu paree rek mu explosé, day génn.
Day génn.
Lu nekk ci xol bu feesee day génn.
Tuuru, waaw.
Loolu la wane. Mais loolu dafa nekk lu rëy.
Waaw.
Mbër taxaw bëre ba pare défier mbër.
Waaw.
Xam nga défier mbër, laaj mbër jël ko dafa metti.
Te gars yi sax jàpp ne plateau bi yaram bay tàng rek, mais mu dem ba këram toog gën a dëggal.
Du ñëpp ko mën. Du ñëpp ko mën. Mooy détermination boobu ñu gisoon ci plateau bi.
Waaw.
Man Balla Diouf moom laay gis ci Ama ba léegi.
Waaw. Ba léegi nii nii. Ok.
Parce que Ama bu mayee Franc tuuti rek, Franc dox ci kawam.
Dox ci kawam.
Parce que Franc boo xoolee ni muy sañaxalee Ama, amul benn mbër bu ko mus a sañaxalee noonu.
Waaw. Ak ni muy communiquer ñëw.
Dafa am lu ngeen di gis at lu ngeen gisul.
Ok.
Parce que mbër ak mbër esprit la.
Waaw.
Ci ñoom ñaar seen esprit dafa am fu ñu nekk.
Xam fu ñu nekk.
Loolu doomu aadama yi mënuñu ko gis.
Mënuñu ko gis.
Franc ni muy communiquer ak Ama, li mu ko bëgg a wan ni yow doo dara, dama lay pakate.
Waaw, waaw. Waaw. Jëlal la fi.
Ama loolu la bañ. Mais nag il faut pas que mu conduire ko à l'erreur ba mu ñëw ci làmb ji jëlee ko doole.
Ok.
Parce que lii yëpp c'est de la bonne guerre, c'est la bataille communication, bataille psychologique bu metti la ñu nekk.
Psychologique. Ok, ñoom ñaar.
Waaw. Léegi nag ci bataille psychologique boobu noonu, kenn ci lay naxee moroomam.
Ama nee na ndaanaan la, mais super ndaanaanam ci combat am ak Franc lañ koy nangulee.
Waaw, parce que Ama dafa ne ci combat bi la ñuy xamee ki mu doon.
Waaw.
Franc mooy wane ki mu doon.
Jàmbaar, waaw.
Loolu jàmbaar bu jëm ga jàmbaar bu jëm xare xas wax loolu la gëm.
Loolu daa mel ni wax la de. Waaw, waaw. Ok.
Dafa bëgg a wax sénégalais yi Franc daax ko bëre.
Dàq ko bëree.
Bu bëree ñu bëre, bu xeexee ñu xeex, ma wane wan ni sénégalais yi.
Mu ne ko 30 secondes laa la may.
Mën na nekk.
Gëm nga mu jeexee 30 secondes combat bi?
Mën na nekk. Combat bi mën na jeexee ci 30 secondes, comme mën na jeexee ci une minute, mën na jeexee ci une minute 30 comme 2 minutes jàpp 3 minutes. Parce que un moment donné làmb day toll foo xam ne mbër yi détermination bu ñu mën a am, foog round d'observation am.
Waaw. Mënut a ñàkk, waaw. Kalkin.
Bu arbitre ne për, foog kenn léewtoo déplacé wu xool, mettre sa kii, sa projet en action.
Waaw.
Voilà, làmb ji àgg foo xam ne ñaari mbër yi arbitre day siffler rek ñu dalante.
Ñu daw tàncaloo.
Boobaa ku gën a lucide, ku njëkk a jàpp, ku njëkk a bëre mooy am dara. Mais bu làmb ji tegew ci xel ak xalaat ak stratégie, mun na durer une minute, parce que làmb ji moom day dépendre ci premier jàppoo bi.
Waaw. Ci premier jàppoo bi. Yow gëm nga ne premier jàppoo bu ñu jàppoo war naa mën a jeex?
War na mën a jeex ndax détermination bi ñaari mbër yi àndal. Ku ci nekk da nga bëgg combat bi gaaw a jeex, da nga bëgg a wan ni sa morom du ma sa morom.
Ñaari mbër. Ok.
Xam nga combat boo xam ne ñaari mbër yi ku ci nekk da nga bëgg a wan sa morom ni du ma sa morom.
Waaw.
Kon li ñuy sóorante du bëri,
Du bari. Mais
mais lucidité.
Franc ci communication day moom chaque jour day wane ne maa mën, maa ëpp doole, maa dàq bëre.
Mais loolu la gëm Franc, loolu la mës a wane. Franc nii muy def nii, loolu la mës a wane.
Waaw. Mais ki mu am
Ki mu am la, mais teewul changé wul nu mu mel.
ba tey changé wul.
Détermination bi ngay xamee Franc, pression bi muy teg ay adversaire am, bu ñëwee ni muy bëree, dara mësul changé.
Waaw. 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 Dara mosul changé, waaw, dëgg la de.
Mbëri nag ñoo war a xam ni Franc nii la mel, ñu xool naka lañ koy contenir ba nga xam ne dinañ ko yemale place am ba duñ ko te duñ ko wax dara.
Waaw. Te duñ ko wax dara.
Loolu nag lépp philosophie la quoi.
Mais ñoom ñaar, est-ce que tey niñ communiqué noonu lañ war a indi, noonu lañ war a bëree? Est-ce que war ci am war?
War par force day am.
Ok.
Kay njëkk a war at na muy waree la moo jar a laaj.
Ak na may waree.
Mun nga war subir li nga war, mun nga ñëw ba ci làmb def leneen subir ko, mun nga ñëw ba ci làmb nag am noo ko defee, am noo waree, wane njàmbaar, xeex ba pare war.
Ci biir. War.
Mooy def xeex na, bëre na. Làmb nag lu mu gën a gaaw gën a gaaw gën a baax, mais bu gënee yàgg, xam nga combat boo xam ne tension da ci bëri, ñun dañuy bëgg en tant que sportif techniquement dañuy bëgg minimum combat bi durer benn 3-4 minutes, mbëri raak bëre bërewaat jargandiku, xam nga.
Waaw. Gën a baax. Waaw. Waaw. 4 minutes. Dem ñëwaat. Waaw.
Après da ngay xool capacité mbër bi quoi à l'avenir. Mais bu combat bi gaawee wël bi gang bi ngay doon, boobaa njëkkante lay doon, combat njëkkante lay doon. Parce que ku njëkk jàpp rek, njëkk bëre rek, mun nga am dara, ndax ñaar ñu rëm wëlbit ga rëpp rek daje, comprends nga, lu ne mun na fa am.
Waaw. Pour daje.
Ku
Dafa mel ñaari mbër tamit ay mbër loxo lañ.
mbër ay mbër lañ ñoom ñaar ñëpp.
Franc daanaka lépp loxo lay bëree moom. Combat bi yëpp.
Déggoo ma, Franc mbër la bu complet.
Tànk bi lay jëlee nga bañ mu takk la, biij la, caxabal la, wéer la.
Déggoo ma, Franc day bëre deux temps, trois temps, quatre temps ba cinq temps.
Waaw.
Franc da koy bëre ci benn action. Franc mun na def lii, def li lale, bàyyi ko defiwaat leneen, rocceeku waat, defaraat taxawaayam, ñëwaat defaat leneen.
Leneen.
Mbër la boo xam ne ci rapidité, maanaam rapidité d'exécution, dafa am benn rapidité, moom da ko contrôler.
Ok.
Moom rapidité am ëpp ko doole, comme ñoo xam dañu naan fërëx après dem tak.
Waaw.
Moom bu nee fërëx dem rek, bu demee rek am na lu muy def.
Résultat day am.
Bu demee rek am na lu muy def.
Ok.
Mooy day bëre intelligence en mouvement, mais rapidité en mouvement et en toute intelligence aussi.
Ok. Combat bi seen ko ci dóor mu daanu wala?
Dàkkuma ko ci, dàkkuma ci dóor mu daanu, parce que am na foo xam ne ñaari mbër bu ñu fa tolloo, bu ñu bëree mu të taxaw dëggal seen bopp, lu ne mun na fa am.
Daa ci dóor mu daanu. Ok. Waaw. Waaw. Loolu mën na faa xew. Doole mën na ci feeñ combat bi wala? Ëpp sa morom doole.
Ëpp sa morom doole mun na ci feeñ, ça dépend kenn ka na muy jekkoo kenn ka, parce que bëre du ci ëppante doole, bëre du ci doole, mais mun nga jël doole nit utiliser ko contre moom.
Mën na jekkoo kenn ki. Waaw.
Mooy am na fu la mbër di jàpp, xar jëppen la, am ni muy taxawee position, loo am am doole da lay yenu, te nit bu la yenoo dañ naan moo ko ëpp doole fuuf.
Contre moom. Waaw.
Ça dépend ci bëre ba la, ca na mu la jëlee la.
Nu mu la jëlee la.
Mbër mun nga naaw def action mu dóor la bot. Doole xam nga fa nga koy gisee? Mbër mu ñëw imposer la bëreem, jaay la rythme am, daan la ci rythme am, foofu mun nga ne ëpp nga doole. Mais techniquement ci bëre, mbër day am côté bu muy diisee, am côté bu muy oyofee, ça dépend ci mouvement yi ñuy def.
Bu ñu gisee Ama masse dafa mel ni dafa xaw a wàññeeku par rapport ak bi muy bëreeg Modou Lo, mais ñu gis Franc dafa mel ni poids bi dafa yokk. Est-ce que tamit mënu koo handicapé par rapport ak li mu bëgg a def ci làmb?
Franc progressivement dafa màgg, muscle yi commencé màgg, ndax booy entraîner régulièrement da ngay màgg. Du dëgg? Surtout boo nekkee ci entourage boo xam ne vraiment entourage bi dafa sain, entourage la boo xam ne vraiment ñi ils sont dans le même longueur d'onde, ils tirent tous dans le même sens, sa xel day gën a dal. Jaajëf, sa xel day gën a dal. Du dëgg? Ama nag boo xoolee ci combat bi, détermination bi mu ci àndal mooy daf ci bëgg ñëw wane bëre, wane xeex, mooy am rapidité, parce que Franc mbër bu gaaw la, gaaw boo xam ne action am lépp a gaaw. Kon foog nga am rapidité. Rapidité pour nga am ko, foog nga séché wu. Te Ama boo ko xoolee nii, détermination bi mu àndal mooy gëm na ni moom dafa war a bëre, dafa war a xeex, te ñaari côté yëpp xelam dal na ci. Loolu lay dégager nii.
Ñoom ñaar fi ñu toll ci làmb, ku ci perte combat bi, lu mu mën a wàññi sa carrière?
Ku ci perte sa combat bi, déjà naqar bi ngay am rek, déjà ñoom entre ñoom ñaar, pas boo génnee en dehors supporters yi, en dehors monde làmb, entre ñoom ñaar rek, ku ci daanu déjà di nga am naqar boo xam ne.
Ndax Franc mosul dégg mu ñëw.
Déggoo ma, di nga ci am loo xam ne ci làmb dina la jàpp-jàpp boo xam ne boo sàgganul, buñ la nit yi motivé waatul tuuti rek, doo jógaat, doo amaat envie, mun nga ci jaar sax découragé. Mais ku ci daanu ñoom ñaar, ah, làmb moom at nu muy doxee léegi, mbër yee ngi daan di am combat, di daanu di am combat. Fexe ku ci daanu, fexe gaaw amaat beneen combat, faxas loolu, mën a taxawaat, mën a dabiwaat leneen.
Balla, kontaan naa ci yow. Looy wax waa ETDR ñi lay seetaan?
Waaw, jërëjëf, di wax ni waa ETDR kontaan naa. J'espère que waxtaan bi am na solo. Di wax ni rek ñun techniquement la ñuy waxee. Ñun heure bu ñuy wax, waxuñu ci poosu jàmbur, waxuñu ci xelu jàmbur. Heure bu ñuy wax, on parle en toute responsabilité, ndax làmb jii ñuy wax dañ ko xam, dañ ko dund, jël nañ ci coup, ah, bëgg nañ ci, mer nañ ci, jooy nañ ci, fanaan nañ ci àll, xiif nañ ci, mar nañ ci. Mais suñu xol ak suñu xam-xam duñu toog ne pat ak moom, dañ koy partager ak jaam Yàlla yi. Ba tax na heure bu ñu ci waxee rek, peut-être wax moo yombul. Nit ki di nga bëgg a wax lii, ñu déggee ko ne, mais ñu jàpp ni rek toujours ñun on parle d'une manière, voilà, ñëwuñu pour gaañ kenn, faruñu fenn, on est libre. Man dama am sama liberté boo xam ne fépp fu ma dem ne ko ñëpp xam. Sama liberté de penser, sama liberté de communiquer dans le bon sens, dama ko am. Kenn du ma waxal lii ngay wax, kenn du ma waxuma tamit pour xaar, waxuma tamit pour après dem nit may ma dara. Man làmb bi ma xam moom laay waxtaane. Ñi nga xam ne nag ñi ngi am ci làmb lu nekk, ci ay comédie ak ci leneen, nañ xam nañ leen ko nangul ñoom tamit, ndax loolu la leen Yàlla jagleel. Mais ku ci nekk na nga respecté sa morom. Jërëjëf Kandji, maa ngi lay déglu. ETDR.
Mi ngi noonu. Acci kon Aliou, mbégte ak kontaante bu baax a baax ci képp ku doon suivre rek ci ETDR Média. Tey ki ñu seet si woon muy Balla Diouf, le grand champion. Gis nga, macha Allah, kàddu yi nga xamante ne bi wax na ko ci diggante Ama Baldé ak Franc. Comme ni ñu ko tàmm di ko waxee rek, combat la bu nga xamante ne bi Sénégal ñu ngi koy xaar, waaye Sénégal tamit ñu ngi koy waxtaanee. Dégg nga li mu wax ci fooru ñaari mbër yi, waaye tamit li mu wax ci faiblesse ñaari mbër yi, muy combat bu nga xamante ne bi macha Allah dinañ ci gis, ñu ngi ciy xaar lépp nag, ci xeetu bëre, ci xeetu xeex, ñu ngi ciy xaar lépp. Waaye moom maa ngi ko jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi nga xamante ne bi am na ko pour def ak ñun li nga xamante ne mooy émission. Ñu ngi koy ziar, di ko kontaan, di ko ñaanal jàmm lu baree baree bare. Ah, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax Alaaji Saliou Ndir Pàkk Lambaay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Moustapha Kandji, maa ngi lay nuyu tamit, di la ziar, di la ñaanal jàmm lu baree bare, di wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Ba beneen yoon ci
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé.
Boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.